Aussi dialogue bi, li ma ci seetlu mooy nit ñi, ñi ci ëpp seen bopp lañ doon kaasal. Waaw, ñu bëri ñu jël parole, seen bopp lañ doon kaasal ak seen intérêt personnel. Maanaam am na ñu waxal réew mi waaye bëriwut. Maanaam dagg sant bi daal ak sànni xeer yi ak junju moo ci ëpp. Waaye gisuma luñ teg carrément ni lii moom mi ngi ci réew mi te waru cee nekk, te buñ ko defee woon ni mu gën a baax. Xam nga, wax am na noo koy tëralee, c'est que wax ci ni ñu koy tëralee la. Wax ci ni ñu koy tëralee la. Am na noo koy tëralee rek, day laaj, day nekk diisoo. Diisoo ak xuloo duñ benn. Diisoo mooy nga ñëw ne: ah, gis naa ne lii de, gis naa niñ ko tëralee, est-ce que buñ ko defee woon nii du gën a baax? Wala su fekkee man maa xam lu ci nekk, leeral leen ma, ma xam lii lan moo tax. Question bu leer la. Waaye nag wax dëgg Yàlla, président bi jàmbaar la, ndax ku mën a dékku lii, am na ñu fi jiitu woon mënuñ ko woon a dékku. Wala li ma gis nii mu toog moom, toog carrément di dékku ay xeer. Am na président yoo xam ne xam naa ne seen dëgër la yeggul fii. Ñu passé.
Su ma jëlee tey